Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi nag, ginnaaw bu ñu siyaare ñëpp, li ko waral mooy bisu Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba. Bisam bi ci la ñëw di siyaara sëtam bu tedd bi di Serigne Bassirou. Muy bis boo xam ni manees na ni bisu lislaam la, doonoon jàmbaar joo xam ni àdduna bépp ràññee nañ ak njàmbaaram ci lislaam, ci fas yéene yeggale ci diir bi mu fiy nekk mébétu Seexul Xadim ci islaam. Kon bu ñu dee siyaara ci bisam, mën nañoo tudd ni ñi ngi siyaara nituk alquran, koo xam ni cofeeluk Serigne Touba ak mbëggeeluk Serigne Touba ci alquran ba mu koy tagg ci ay tagg yu bari, loolee soppi na ko jëmm, jëmmal ko ci biir àdduna bi, rawatina Touba gi nga xam ni buñ doon wër këruk alxuraan, xel yëpp dinañ dem ci Cheikh Abdoul Ahad, xel yëpp dem ci Serigne Touba, waaye ñëw ci dëkk bu tedd bii di Touba fekk ko fi. Te loola ak njàmbaaram ak ciram ak jagleem ci Serigne Touba moo waral loola am. Kon buñ nee Cheikh Abdoul Ahad xaas ji mu am ci jàngale alxuraan, ci waxee ko ak jëfe ko, yombut nit di ko am. Buñ nee Cheikh Abdoul Ahad xaas ji mu am ci ak bëggam ci Serigne Touba, ci jëfe ko ci ay mbindam, ci ab liggéey, ci tasaare xasida yi, yombut nit di ko am. Nit mën naa bëgg Serigne Touba lool te xaas jooja doo ko am mukk. Bu nee Cheikh Abdoul Ahad lépp loo xam ne koom-koom la, moo xam ne day jëriñ doomu aadama ci àdduna, am na ca xaas joo xam ni lam cay liggéey doomu aadama yi lott nañ ci doxal lu ni mel. Kon bu nee Cheikh Abdoul Ahad ab liggéeyam diir bi mu fi nekk liggéey na liggéey boo xam ni nit mën naa dund ay téeméeri téeméeri at te sa xam-xam ak sam xel ak sa ñëw ak sa farlu du ko jige mukk. Plan bii ci Touba misaal na ko, ndax liggéey na fi ci Touba loo xam ni ay xalifa yu bari ginnaaw bu mu làqoo ci biirub liggéeyam ci lañ ñëw di ci liggéey, te kenn ku ci ne am nga xaas ci Serigne Touba joo xam ni bokkul ak ji mu am, waaye ab liggéeyam liggéey yëpp tàbbi nañ ci. Kon ma ne am na loo xam ni ba fii ñu toll dañuy ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Waaye université bi ñu gën a ràññee fii ci àdduna bi, ci Afrique ak Europe, mooy université bi nga xam ni moom la fi liggéey barki démb ci ay milliards yu bari, te loola génnul biir semb benn biir plan Cheikh Abdoul Ahad. Kon jàmbaare ngi joo xam ni wet goo xam ni islam da cay sagoo, liggéey nañ ci Serigne Touba loo xam ni kawe na njortu ña nga xam ni ñoo doon métier wu liggéey booba, te yàqul dara ci yeneen liggéey.
Kon bisam bii tey jii mën naa ne bisu islaam la, bisu murid yëpp la. Fépp fu fi waay nekk di tijaan, di murid, di xaar, di liggéey, di ab laayeen, Cheikh Abdou Lahad liggéeyal na la loo xam ne bis bi gëm nga ni sa bis la. Ba ci ñu doon ay murid sax teral na leen ci biir liggéeyam Seexul Xadim bi. Kon ñoo ngi ci siyaarawaat Sëriñ Basiiru, di ko ci ndokkeel, di ci ndokkeel mboolem njabooti Seexul Xadim yëpp, di leen ci ñaanal sunu borom gën leen a tawféexal ba mébéti Seexul Xadim ci lislaam ñu gën koo jekku. Moom day jëmm ji mu ñu booleel muy Sëriñ Basiiru fii ci Saam, taxawaay gi mu am ci lislaam, ci alxuraan ak xasida yi Seexul Xadim yi ak li nga xam ne mooy taxawaay yeneen yi ci fànn yëpp ci lislaam, nekkul lu ñu mën a tudd benn par benn, waaye ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay di ko ci ñaanal sunu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér, ba bépp mébét boo xam ne maam ju tedd ji mébétoon na ko, yàlla na ko àggale tàggale ko sagoom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barkeb Sëriñ Tuubaa maamam. Ñu ngi santati murid yëpp di leen ñaanal kenn ku ci nekk teew gi ngay teew ci dëkk bu tedd bi lay sa sàkkuteef, yàlla na nga ko am balaa ngay jóge fa nga ko doon siyaaree. Kon nag foofu la ñuy wàccee kàddu yi ndax jataay bu xat bi te ñu bokk kook ñu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.